Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe borom Touba. Saa yu ma nekkee ci gaal gi muy daw ci mbeexum géej gi, sama xel day delluwaat ci Ahmadul Xadim, bàyyi basak baara maami doon ak seex. Saa su ma nekkee ci gaal gi damay fàttaliku ni bàyyi Serigne Saliou Mbacke sama sang ba keroog ba mu àndeek noon yi ñu génnee ko Mbacke baar yi, fas yéene ni dañ koy sànki ànd ak moom ci biir ndox mi, mu sànni daram ba kàbbar fii ku dul Serigne Touba jàkka ji ci biir ndox mi jomb na la, borom jàkkay géej gi, borom jàkkay jéeri ji. Kon maa ngi leen di xamal ni Serigne Touba dañ koy gëm, wóolu ko, doyloo ko, ànd ak moom ni ñàpp ci moom, ngir daa doyloo woon boroomam, gëm boroomam, ànd ak boroomam. Kon ñi nga xamante ni ñooy wax mooy li tàmbalee ci salafiste yeeg wahabiste yi, xanaa da ngeen a fàttalikuwul ni Ahmadou julli woon ci géej gi. Ku naw la nga yaakaar, baa nga wóolu ko, baa nga gëm ko, àndal ak sëb sëriñ mu tàbbi ci biir géej gi. Moo tax saa su ma nekkee ci ndox mi samay rangooñ day sotti dal sama dënn ngir fàttaliku Ahmadou borom jaam ñi. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.